Ñëw nee na wa in kaana ndem nekk na rajulun, kaana bi nekk taab, ndem am na góor goo xam ne yorosu des koy donn kalaalatan, mu nekk koo xam ne kalaala la, amul doom amul baay. Imraatun la jigéen joo xam ne dafa nekk kalaala te waloo ñeel na ko moom ko ñuy donn aqun mel na mbokkam góor aw waxtun wala mbokkam jigéen moo xam dañoo bokk ndey. Borom bi ni fa li kulli waahidin ñeel ne kenn ku nekk min maa ci ñoom ñaar sudusu juróom-benn lu xaaj ba ci la bàyyi. Mel na mbokkam ndey la bàyyi. Kana bu ñu nekkee nag mbokk ya yu góor ya wala yu jigéen ya dem nekk nañu te ñu nekk ñu bokk ndey ak sa gën a bari min salika ci kenn, kon foofu ñoom ñëpp suraka ñoo way bokk sulus te sulus ba. Bu dee mbokk ndey la bàyyi te ñoom ëpp nañ kenn, kon ñoom sulus ba ñoo yem, góor ñaar jigéen benn amu fare déedéet, ñëpp ca yemul, dañ koy séddoo, dañ koy séddoo. Léegi nag masala bii nag dafa yóbbaale ñu bari ñuy wax, dañuy wax ñoom dañoo wax ni bu dee yaay moo gaañu bàyyi ay njaboot ba tey dañoo yemle. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax, dañuy yemle. Man daal li ma xam mooy ki faatu bàyyi ay doomu ndey te moom kalaala la, ñëpp a yemle. Moo xam ñu bàyyi ay góor lañu wala ay jigéen lañu, waaye ñu bokk ndey, amul baay amul doom, kooku mooy li gën a wér mooy kalaala la, waaye daloo wala wala da ndax sababu nu sol bi loolu woon moo tax loolu woon loolu demee woon de. Ndax ki taxoon wàcc mooy Jaabir muy faatu amul doom amul baay, ci moom la wàccoon nag, kon moo gën a wér nag. Léegi nag dafa am lu ñuy wax xumadu nasab. Xumadu nasab bi mooy kenuy askan ya, kenuy askan yi. Mbokk ndey yi juróom-benn yii bu ca kenn nekkee rek ñoom duñ doon mbokk ndey yi. Bu dee dafa faatu bàyyi ñu ay mbokk ndey ak doom bu góor, mbokk ndey duñ doon. Wala mu bàyyi sët bu góor bu doom bu góor jur, mbokk ndey duñ doon. Wala mu bàyyi doom bu jigéen, doomu ndigg bu jigéen, mbokk ndey duñ doon. Wala bàyyi sët bu jigéen bu doom bu góor jur, ñu mbokkal ndey duñ doon. Wala mu wëcc baayam, ñu bokkal ndey duñ doon. Wala wëcc maamam, juróom benn yi bu ñu fa nekkee ñu bokkal ndey duñ doon. Al ixwatul ummi ñii ñoo leen di xiir, ñu koy wax xumadu nasab, bu fa nekkee duñ doon déedéet. Borom bi ni fahum surakaa fi sulusi min ba'di wasiyatin, gannaaw dénkaane boo xam ne yoosaa bihaa dina ko dénkaane, aw daynin wala bor, xayra mudaarin mu nekk nag daa aji lor, déedéet, bu lor du gànge. Borom ne wasiyatan dénkaane boo xam ne minallaahi mu ngi tukkee fa yàlla, wala yàlla alimun aji xam jaamam ñi la, halimun ku dëneeral la muy ku yéexee mbugal jaam ñi la. Miraas baa ngi noonu, miraas baa ngi noonu. Nee na tilka atte yi ñu jàng léegi nag xuduudullaahi ñooy frontière yàlla yi. Wa man yuti laa koo xam ne topp na yàlla wa rasuulahu ak ndawam la, yudxilu na ko tàbbal jannaat àjjana yoo xam ne jële dana mu daw min te tàjju suufam al anhaaru ay dex xaalid ñu da way sax ñu da way ñett seenu béel fiyaa ci àjjana ya. Wa zalika loolu nag alfawzul aziimu mooy nga ñaay lu màgg lee màgg. Wa man yasi laa koo xam ne mooy ne yàlla wa rasuulahu ak ndawam la wa yataadda mu jàggi doo frontière yàlla yi yudxilu da ko tàbbal moom yàlla naara safara xaalida muy aji beel fiyaa ci safara wa. Te wala sax na ñeel ko ndam mbugal moo xam ne mooy ñun day doy dal ko ñuy mbugal walaati yi dugal na ci nag nga xam ne mooy yeddaange yi yar yi laati mu ne gaa ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi nga xam ne yaati na dañu ñëwee alfajata ñaawteef te mooy njaaloo nisaayikum boo ci seen jigéen ñi fa tasiroon na ngeen seedaloo yi ne ci ñoom arbaatan ñeenti góor yu mandu ñu ko ñu tukkee ci yéen te duñu yëgante dañu say doon dem seede nañu. Kon fa am ko woon na da ngeen téye jigéen ñi fi biyooti ca néeg ya atay taw faan bu faat leen al mawtu dee. Booba loolu amoon gannaaw gi la folleeku nag. Bu dee ko sange yu la dañ koy jam ba mu faatu, bu dee ko amul jabar wala amul jëkkër ñu dur ko 100 yar.
Tey tofaanul mawtu aw ñaan wala mu def allahu yàlla loo na ñeen leen sa beneen yoon pour ñu génn. Mooy mu digle ko lii njëlbeen islam la woon nag. Bu dee jigéen fu ne la 100 yar tumaranke ko xat bi ko sangee lañu jam ko ba mu faatu. Bi aaya bi ñëwee nag la ko folli. Moom neex yàlla mu ne ko demal, dañ koy yar ci tàng-tàng bi ndax mu yar ñeneen ñi. Mu ne wala saani ñaar ñi nga xam ne yaati yaani yaa ñu ngi koy ñëwee mooy ñaawtee minkum tukkee ci yéen. Kon faasuhuma na nga leen lor, mooy na nga leen ŋaññ, du leen ay dàll. Fa in taaba dem tuub nañu wax laa ñu yewenal faadiru na ngeen du muy faaridoo na ngeen du muy anuma walis leen ina laa borom bi kaa nekk na mu tawa ban nangu kon tuub koo xam ne tuub na mu rëy ma ndaa ji yërëmi. Ne innama tawbatu xamal ne tuub na alallaahi ci borom bi subhanahu wa taala ci kan la ko yàllaay nangu lillasiina ñeel ñi nga xam ne yaxmaloon na dañuy jëf soo ñaawteef mooy yàlla bi jaalatin ci réer su ma yettoobun topp ñu tuub nag min xaribin ci lu gaaw borom bi ne nangul naa leen walaay ko ñooñu yettobu laa duna mu nangu yàlla tuub alayhim ci ñoom wa kaa nekk na mu allahu yàlla aliman di ko xam ne ko xam mbindeefam yaa ki man ku xereñ la. Wala ci tawbatu nekkul nag tuub lillasiina sax ñeel ñi nga xam ne yaxmaloon ñu ngay jëf sa yaati ñaawteef hatta isaa hadara ba teewal na mu ahadum kenn ci ñoom almawtu dee moo xam ne mu ngay sukkuraat xaala mu ne inni nekk man tubtul aana tuub naa léegi borom ne duma ko nangu mukk nag wala la siina da ngeen ñi nga xam ne yëmmatoon dañu faatu moom te ñoo ko faaroon ñoo nekk yéefar dee ca kéefar ga wala yekk ñooñu axtadna waajal nañu loom ñeel leen azaban aliman bugal moo xam ne mu méttital la. Yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla laa yaxillu dagan lakum ñeel leen an tarisu ngeen doon nisaa jigéen ñi an tarisu nisaa ngeen doon jigéen ñi këran ci forcé wala kurhan te it nag wala taaduluhunna bu leen leen gàllankoor mukk nag. Mu ngi wax ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ca jamonoy jaahil lii moo amoon de ak njëlbeenu islaam bu amee ku faatu bàyyi jabar dafay ñëw doom joo xam ne ndaw si du yaayam ki faatu bàyyi na ñetti jabar kenn ca doom yi mooy ñëw xool ka dul yaayam wala mbokk ji gañaale sànni ko rek benn morso ne ko man maa la teg loxo tànn naa la. Benn mu takk ko du ko jox can te jabaru baayam la, wala mu may ko keneen lekk can nga, lu mu téye ko gàllankoor ko rek bu ndaw si def njot jox góor gi alal doog a dem, wala mu téye ko ba mu faatu mu doon na ko. Léegi nag bi Abu Qays faatoo nag bàyyi jabaram ñu Kubaysatu bintu Mu'an al ansaariyatu. Léegi benn doom boo xam ne turam mu ngi tudd Qays muy tamit ñëw sànni ndaw si benn morso benn malade rek bàyyi ko fa nag, du ko dundal du ko jege. Léegi ndaw si ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko suma jëkkër te may Abu Qaysin faatu na, doomam jël ma doon na ma dundalul ma bàyyiwuma keneen jël ma, mu bàyyi sama néeg rek, mu bàyyi sama néeg rek. Yonent bi ne ko na nga nekk sa néeg nekk fa ba mbirum yàlla ñëw. Umkusi fi baytiki hatta yaatiya amrullahi fiiki. Yàlla wàcc aaya bi. Yonent bi ne woon ndaw su mu ñëw, mu ne kon nag jeex na, yàlla mbirum yàlla ñëw na, mbirum yàlla ñëw na. Loolu demee woon de gàllankoor rek bu la neexee wala taduluhunna bii ñu ngi wax ak jëkkër yi mooy wala taduluhunna bu leen gàllankoor jëkkër yi. Léegi daf ci am ñoo xam ne dina takk jabar bu noppi dem bu yàgg seen diggante naqari, te mu xam ne bu ko fasee ñàkk can nga, ñàkk can nga, te ndaw si nangul ñaan baat, mu koy naqaral rek di ko lor di ko naqaral ngir ndaw sa jot sumeeku. Yàlla wàcce aaya bi, bu leen gàllankoor jigéen ñi, bu leen gàllankoor gannaaw bëggatu leen ko fase leen ko, keneen takk ko, waaye doo ko fase doo ko jege di ko naqaral déedéet. Mais wala tax duloo na. Léegi lu foofu mu ngi wax ak ñi nga xam ne mooy jëkkër yi lay waxal.
Borom bi ni li tasaboo ngir na ngeen demee bi baadi ma ataytumuhunna leen la ngeen leen joxoon ci can ga ila an yaatina ndara ñëw ñoom jigéen ñëpp faa ñawteef mu bay ñettin bu leer nañ ñi nag. Bu fekkee dañuy fo ci kër ga nag di caaxaan ci kër ga di fo, kon nag dagan na ngeen gàllankoor leen, dagan na, dagan na. Wala ñu foñ nangu leen déggal, kon gàllankoor leen fekk jotuwuñ bu leen leen fase. Wa asiruhunna, borom bi ne na ngeen ànd ak ñoom li moo fi ci njekk. Fa in karitumuhunna, dem da ngeen leen sib nag, muñ leen, muñ leen. Dafa asa an takroo aman na ngeen sib say an dara wa yaxal la mu def allahu yàlla fii ci biir ma xayran lu baax kasiran lool sax. Aman na ngeen sib ndaw si boo muñee mu jur doom ju baax. Mu ne wa in aratum, ndem bëgg ngeen yéen jëkkër yi istibdaala zawjin, remplacer jabar, watee jabar makaan zawjin, place beneen jabar, dagan na de. Wa atetum, te ngeen jox ngeen leen, jox ngeen idaahunna kenn ci ñoon xintaaran alal ju bare bare te muy bari ko wurul. Wala taxusoo bu leen jël mukk mu ni ci la ngeen ko joxoon si an dara. A taxusoonahu moo ndax da ngeen koy jël bu tax ci li nga xam ne mooy tooñaange wisman ak bàkkaar wi nan bu leer naññi. Te kat wa kayfa taxusuunahu, naka ngeen koy jëlee, waqad afdaa te joti na mu baadukum lenn ci yéen ilaa baadin ñeneen ñi mooy jote ngeen booloo ngeen. Waxas na jàpp nañu ko ci yéen misaaqan xalisan xulal goo xam ne gu dëgër a dëgër la. Mooy la borom bi moo ko wax imsaak ma'ruufin wa tasriih bi ihsaanin bi misaaqan xalisan. Kon na nga téye ci njekk wala nga bàyyi ci rafetal, yéen nga téye rek di lor rek. Borom bi ne wala tankihu bu leen denc mukk nag man ma maanaam man la maa ña nga xam ne naka abaakum seen bàyyi dencoon nañu leen mu ne saa ci ay jigéen, bu leen ko def mukk mukk illaa wante nag maa xasara la passé moom jéggale nañ ko. Inoo naka moom denc ñooñu le kaa nekk dafa si ñawteef ba maxtan ak merum yàlla wa saa bon na mu sa bileen ci yoon bii la njëkk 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 araamal dogu ñëw nag kii xaraam nag. Masalaa ngi noonu nag, kuñ takk lay wax nag, kuñ takk, kuñ takk ku bàyyi takk lay wax, waaye jéebéeru bàyyi araamul ci doom. Fi nga xam ne bàyyi bànneexu ci, bu ci bànneexoo nag mu araam. Ci bànneexoo araam na, foofu la mbir ma nekk nag. Waaye teggiin daal, teggiin daal mooy ku bàyyi jege ne ko doom sori, doom sori, donte caaxaan la, donte fola na ko sori. Xam nga jibéer duñ ko takk, jibéer duñ, xam nga duñ ko takk, bu neexee jënd ko wala ñu may ne ko, wante boobu ko bàyyi laalee rek araam na ci doom. Jébéer bu ko laalagul nag araamul ci doom. Borom bi ne xurrimat araamaleef na aleykum ci yéen ummahatukum seen yaay yi, moo xam yaay ji la jur la wala ji la nàmpal la, araam na. Wa banaatukum ak seen doom yi, xam nga jigéen la indi, dugal na góor, lu mu wàcc wàcc nag lu des la sax. Wa axawaatukum ak seen mbokk yi, moo xam bokkal ndey ak baay la wala baay wala ndey. Wa amaatukum ak bàjjan yi araam nañu, ak maam yi di. Wa xalaatukum yaayu ndaw yi araam na. Wa banaatul aqi doom mbokk mu góor araam na, moo xam mbokk mag la wala rakk la. Wa banaatul uxti doom mbokk mu jigéen mooy jarbaan lenqe. Wa ummahatukum ak seen yaay yi laata yi nga xam ne ardaxnakum ñoo leen nampal. Bu dee nga xam ne dafa nekk ci imam Saafi yu def na moom xam sura dinaatin li la wax moom juróomi nàmp, juróomi nàmp moom la la wax imam Saafi yi. Yow Malik ni déedéet, macc rek booy mos rek araam na. Moom Malik booy mos rek araam na ci biir ñaari at yi wala génn ñaari at yi ci toll ni weer wala ñaari weer. Wa axawaatukum ak seen mbokk yi minal daati ci nàmpaale araam na leen, araam nañu. Koo xam ne ñaari nit ngi nii, ku nekk jël doomam ñu jox ko benn jigéen, ñoom ñaari gune ya ñu bokk ndey ak baay, duñ takkante mukk, duñ takkante. Moo tax jigéen ñi li ñuy def dem ci xew Diw sama xarit la, nga jox ko sa doom mu nàmpal ko, def nga musiba. Parce que bu ko nàmpalee rek, bu ko nàmpal, njabootam nga xaraam nañ ko nit ki, njabootam nga xaraam nañ ko nit ki. Moo tax lu mat a yeete la. Wa ummaat nisaayikum, ak yaay seen jabar yi, wa rabaa'ibukum, ak seen yarteef yi, mooy doomu jille yi. Allaati, waaye doomu jille yi nga xam ne fi hujuurikum, ñu ngi seen kiiraay, mi man min nisaayikum, tukkee ci seen jabar ya, laati jabar yi nga xam ne daqaltum, xaraf ngeen bii na ak ñoom. Ku takk jabar ba noppi seeg moom, doomu jilleem ba day doom jëm andiwaale ci kër ga araam na la. Fa in lam takun noonu dem nekku leen yéen góor ñi daqaltum sëy bii na ak jigéen ña, fala junaaha jël bakkaar aleykum di war leen ngeen takk ngeen denc jabar ya. Kon li muy li wax mooy def ne képp koo xam ne da nga takk jigéen te ànd koo ak moom, bu neexee fase ko takk doom ja, waaye ku takk doom rek yaay araam na, ndax yaay goro la, yaay goro la. Ku takk doom rek yaay araam na, ndax ba koy takk rek yaay goro la, te goro dafa araam. Wante ku takk yaay nag fekk tëdd ak moom, bu la neexee nag fa ñukk dem takk doom ja, dégg nga. Waaye caada nag moom ñu duñ ko nangu, caada moom duñ ko nangu. Mu ne wa halaa'ilu abnaa'ikum, ak li nga xam ne mooy jëkkëri seen doom yi, jabar seen doom yu góor yi, jabar seen doom yu góor yi. Kon jabar yu araam nañu. Allazina ñi nga xam ne min aslaabikum, ngi boo seen ndigg yee. Kon nga déggee ci ne buy doomu jille jabaram araamul bàyyi jille. Allazina min aslaabikum, jabar doomu jille araamul ci bàyyi jille, déedéet. Waa taj moo ak yi ngeen boole baynal uxtayni, diggante ñaari mbokk, moo xam ñu bokk ndey ak baay wala ñu bokk nàmp, ñoom ñaar ñu wujje daganut. Illaa wante ma xasalafa la paase woon na, inna laa naka borom bi kaa nekk na mu xafuuran jéggalaakoon rey ma di aji yërëmi ba defal muhsanaatu way sangew yi, mooy jigéen ñi am jëkkër, mooy yësib bi mi ñi taay tukkee ci jigéen ñi. Xam nga lu muy jàngale? Ku nekk ci bu mu sëy takk ko dafa araam, kenn du ko takk. Ku nekk ci bu mu sëy jigéen ba la koy takk da sëy ba tas, waaye ndaw si fay na rek sëy ba naqadi na nga dugg fa di kurkuri ba takk ko. Ya ko def ko ne yaa ngi ci mooy yàlla ba abadan. Sëy bu naqadi bokkul ak sëy bu tas, bokkul ak sëy bu tas. Sëy bu naqadi dañ koy defar wala ñu takk tas ko mu edda. Waaye sëy boo xam ne naqadi na rek nga jaay maanaa dem ca dugg ca ba yàq ko takk ndaw sa, def nga lu araam, def nga lu araam. Mu ne illaa ma malakat, ndare la moom ne ko amanakum seen ndeyjoor ya. Xam lu mu nam mooy bu ñu demee jiyaati jàpp jigéen ña, xam nga am nañ jëkkër, am nañ jëkkër, kon dagan na mu làbbu leen sëy ak ñoom, te amoon nañ jëkkër, amoon nañ jëkkër. Il faut ñu làbbu leen nag ba mu set. Borom bi ne kitaaballaahi, lii muy dogalub yàlla bu dogal ne ko mastar la aleykum ci yéen, wa ahalla waaye dagan na leen nag lakum ñeel leen ma waraa zalikum da ca gannaaw loola, lépp lu li xaraam rek dagan na. An tabtaxoo ngeen sàkku bi amwaalikum ci seen alal yi, muhsiniina ngeen di way sangewu nag, yéen góor ñi ngeen sangewu, xayra musaafihiina du ngeen nekk ñu tuur seen ndox ci suuf, mooy bu du ngeen njaalo ñu musaafihiina. Fa maa stamtaatum lépp lu ngeen bànneexu bii ci loola minhunna tukkee ci jigéen ñee, faatoo nu jox leen ujuurahunna seen can ga. Ku takk jigéen loo ca bànneexu lu mu néew néew bu ngeen tàqale ko da nga ko koy jox, lu mu néew néew nag, lu mu néew néew. Borom bi ne mu nekk faridatan, farata boo xam ne bu yàlla farataal la, wala junaaha di bàkkaar aleykum di war ci yéen, fi ma taradaytum, fi ma taradaytum ci lépp loo xam ne dàkkee ngeen ko bii ci loola min ba'dil faridati gannaaw can ga. Lépp lu ngeen d'accord ca gannaaw can ga, islam fekk na leen ci. Bu la neexee may ko 3 millions, yoonu kenn newu ci. Bu ko neexee mu ne can ga doy na, soxlaatuma dara, moom ndaw si, yoonu kenn newu ci. Mu daa bu can nga xasee teew, ngor gaa ngi noonu. Bu la neexee yow jëkkër ji nga ne ko naa la tabaxal kër, daa la jëndal oto, daa la may million, islam yoonam nekkut ca. Bu neexee ndaw si muy la jaamu yàlla ba tax a jóg, soxlaatuma dara, islam yoonam nekkut ca. Kon d'accord indi laa nekk borom bi kaa nekk na mu aliman di aji xam mbindeefam yi, xakiman de ko xereñ, ku xam mbindeefam yi la, ku xereñ la, du jum du jaawale. Kon lu mu wax rek noonu la. Borom bi ne moo man lam yastati, koo xam ne àttanul ko jigéen tawlan can, amul alal, añen kenn mu denc, añen kenn mu denc al muhsanaati Gor yu sangewu yi, almuminaati ñi de way gëm. Kon nu muy def? Kon fi ma malakata na jël ci la nga xam ne moom na ma ko aymanakum seen ndeyjoor yi, ñu ñëw takk ci seen jéebéer ya. Kon fa bi ma malakat aymanakum na ciy jël, kon na jël ci jéebéer ya. Fa mimma malakat, fa mimma malakat, fa mimma malakat, fa mimma malakat la mooy aymanakum seen ndeyjoor ya, na jël ci la nga xam ne ndeyjoor ya ko moom. Min fatayaatikum, boo ci seen jànq yi, almuminaat yi yéen way gëm, wallaahu yàlla a'lamu aji xam ne bi imaanikum seen ngëm ga. Dagan na. Borom bi ne ba'dukum ndax leen ci yéen mbaajin mu ngi tukkee ci lenn, mooy yéen ñëpp da ngeen boo ci aadama, yéen ñëpp aadama mooy seen maam. Fan ko na ngeen leen takk nag ñoom jébéer ya bi isni ahlihinna ca ndigalu seen kilifa ya, waatoohunna jox leen leen ujuurahunna seen can ya mu def ci njëkk, muhsanaatin ñu ne way fegu ñoom jigéen ña, xayra musaafihatin yu nekk ñoo xam ne dañu tuur seen ndox, loolu nekk ñuy fa rek, wala mutaxisaati axdaanin te duñ jàpp ay ndiig. Ndiig mooy am jëkkër am far, dafa araam. Jëmul xid na fi saa oo seen na ndem nga xam ne sange yu ñañ ñoom, fa in atena fahishatin bu ñëwee ñaawteef te mooy tooñ yàlla, fa alayhinna war na leen nisfu maa alal muhsanaati la war gën wàll li nga xam ne moo war gor yu jigéen ya. Kon nañ leen dóor 40 yar min azaabi ci mbugal ma kay, nañ dokkee 100 yar kay, tumaranke leen genn wàllu at, genn wàllu at. Léegi mu tudd nag ku jigéen ñu xiyaas ci ku góor, ku góor lañu xiyaas, xam nga jigéen la tudd, andiwul góor, kon góor la ñu xiyaas ci ku jigéen ki. Kon bu dee góor la itam nañ ko dóor 50 yar, tumaranke ko gën wàlli at. Waaye loolu mos ci imam Saafi la, mais imam Malik moom ne kenn du ko tumarankel, déedéet. Bu doon saalika loolu te mooy takk koo xam ne moom téef la ngir ñàkk canu gor, li man xas ko ragal na mu alxanata mooy yàlla ku mënta téye boppam. Mu ngi ko tukkee ci yéen. Borom bi ne waaye nag wa an tasbiroo ngeen muñ nag xayrun lakum a gën ñeel leen, ndax boo ko defee doom ja day mujj nekk jaamu sang ba, nekk jaamu sang ba, comme ñu dénk la fas rek, doomi fas ji borom fas waa ko moom. Wallaahu yàlla xafuurun njéggalaa koon lay, rahiimun aji yërëme la. Yuridu bëgg na mu allahu yàlla lii bayyina lakum ngir mu leeral ñeexal leen, wa yahdikum gëñu leen sunana llaziina yoonu gaa ñi nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitoon, wa yatuuba nangu tuub aleykum ci yéen. Borom bi ne wallaahu yàlla alimun aji xam la, hakiimun ko xereñ la. Wallaahu yàlla yuridu bëgg na mu an yatuuba nangu tuub aleykum ci yéen, yuridu bëgg na mu ne seen gaa ñi nga xam ne yattabi'uuna ñu koy topp asaawaati bànneex ya, muy yahuud yi ak nasaraan yi ak majuus yi, ak majuus yi. Ñoom ñoo waxoon ni yonent bi ñu dañoo jaaxle. Ñu li ñu jaaxal mooy yow ngeen doomu bàjjan dagan na, doomu nijaay dagan na, te doomu baay daganut. Gannaaw ke doomu bàjjan dagan na kay, bàjjan ak baay bokk ndey ak baay, baay ñoo bokk ndey ak baay. Doomu nijaay kay, nijaay ak yaay bokk ndey ak baay. Ñoo waxoon loolu yonent bi. Yàlla ñii li ñu bëgg nag mooy jéngaloo leen. Moo tax mu ne kon anta meloo ngeen jéng may leen asiman, jéng goo xam ne gu mag a mag a mag a mag la, loolu lañ bëgg ñoom. Toggaloo xaraam bu leen ko def. Yuridu bëgg na ma allahu yàlla lu yuxaffifa mu ayafal ankum walis leen, wa xuliqa bi def na insaanu dayafan mu aji lot, maanaam mënta muñ bànneex yi, moo tax mooy dayafan boobu mënta ko, mënu koo muñ déedéet. Xuliqal insaanu dayafan, loolu ci borom bi jublu. Kon nag wut ca lu lew moo la ciy musal. Borom bi ni illaa wante kay xuliqal insaanu dayafan, yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, laa taakulu bu leen lekk amwaalakum seen alal yi baynakum diggante seen baate ci caaxaan ci lu xaraam, bu leen ko def mukk lu mel ni riba, illaa wante an takoona mu nekk moom alal ja tijaaratan di commerce, mu nekk mu fekk commerce la, wala nga ne illaa takoona tijaaratun rafaa ko kana bi nekk taal antara den ci d'accord goo xam ne minkum mu nga tukkee ci yéen muy teyu bakkan. Wala taqtulu bu leen rey anfusakum seen bopp, bu leen ko def te toggoo loo xam ne danay taxalak. Inna laa borom bi kaa nekk na mu rahiiman di aji yërëm bikum ci yéen. Wa man yafal zaalika koo xam ne def na lépp liñ tere nii udwaanan ci noonoo wa zulman ak tooñ, fa sawfa nuslihi te nañ koy tàbbal ñun sa borom naaran safara. Wa kaa nekk na mu zaalika loolu xana laa ji ci seen dulu yomb yomb. Borom bi ne in tajtanibu ndem teen ngeen kabaa'ira maa tunhawna wuy màggi ñaawteef li nga xam ne ayef na ko xanu wali leen bu ngeen ko teggee kon nu kafir ñu effacé ko wali leen sayyi'aatikum seen ñaawteef yu ndaw yi. Yemuñ ca wa nudxilukum ñu tàbbal leen mudxalan dugguwaay boo xam ne këriman bu tedd la muy àjjana. Dagan na mudxalan, dagan na madxalan.
Yow wala tatamannaw, bu leen mébét, bu leen mébét. Umu Salamata moo waxoon ne ak a neexoon ñu nekk góor ndax ñu am li góor ñi am. Umu Salamata, góor ñi bu demee jiyaati am wala ku ne dugg àjjana, bu ñuy miraas góor ñaar jigéen benn. Ak a neexoon ñu nekk góor ndax ñu am li góor ñi am, ndax ñu am li góor ñi am. Léegi nag mu ne ñun daal li ñu gis mooy suñu borom góor ñi lañ tudd rek, góor ñi lañ tudd rek, góor ñi rek, góor ñi rek. Ñu ne kon nañ dem ci ko yàlla yónni. Ba ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tawatal ko, ku nekk yaakaar ne li muy wax mooy dem leen jiyaati. Mu ne man de fekkoon am naa sañ-sañ digal kenn ku su jootal ku dul yàlla, kon jigéen day su jootal jëkkëram, kon jigéen jihaatam ci jëkkëram. Loolu mooy sababu hadis ba loolu taxoon Yonent bi wax ko. Kon jihaat ci jigéen mu ngi ci jëkkëram. Léegi nag borom bi ne wala tatamannaw, bu leen mébét maa la nga xam ne fa dala gënal ne ko allahu yàlla bii jolo ndax baadukum lenn ci yéen xaa bari ci ñeneen ñeneen. Li rijaali sax na ñeexal góor ñi ne si mun cër meeg kasaboo lañ fàgg nekku, meeg kasaboo lañ fàgg nekku nañu ko, wala nisaa yi sax na ñeexal jigéen ñi ne si mun cër meeg tasab na si lañ fàgg nekku. Léegi nag li mën a jaaxaloon nag, góor ñooy jiyaati, borom bi ne ci góor ñi lañ fàgg nekku mooy seen cër, jigéen noonu te jigéen du dem fenn toog ci kër gi rek. Ñu ne kon nañ dem ci ko yàlla yónni laaj ko nu ñuy fàggandikoo ñun. Mu ne bu fekkoon sañ naa digal kenn daal mu su jootal ku dul yàlla, kon jigéen moom su jootal jëkkëram. Parce que loolu laa da ngeen ñaan yàlla mi fadili ci ngeen leen nag. Lii nag dagan na, li mu def nii dagan na. Islaam li mu bañ mooy naa am li diw aw, naa am li diw am te diw ñàkk, kooku dafa araam. Waaye gis ko am lu baax nga ne bëgg naa ko te yéene ko la mu am, islam d'accord na ko, islam d'accord na ko. Inte mu ne laa hasada illaa fi isnayni, illaa fi isnatayni, ne nag kañaan duñ ko créé ñeete dagan na lu muy ci ñaari yëf. Rajulun ataahu llaahu maalan fa salatahu ala halkatihi fil xayri, ku yàlla jox xalal bu koy def ci lu neex yàlla, kooku dagan nga ñee ko dagan na. Wa rajulun ataahu llaahu hikmata fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha naasa, ak ku yàlla jox xam-xam bu ci àtte dëgg di ko jàngal nit ñi. Mu ne ñaar ñii ñoo jara ñee, laa hasada illaa fi isnatayni, ñaar ñuy dong la nag. Kon baat hasada bi kenn du ko firee añaan, dañ koy firee ñeete, ñeete. Wasaloon na ngeen laaj allahu subhanahu min fadlihi ci ngëneelam, inna laa kaa nekk na mu aliman di aji xam bi ku seen lépp lu mën doon. Borom bi ne wa kullin ku mu ci góor ak jigéen jaxal na defal nañ ko muwaliya, ay mbokk jege ñaale yu koy doon, muwaliya ay mbokk jege ñaale yu koy doon géño ga. Mi ma taraka ca la bàyyi ne ko walidaani ñaari way jur ya wal aqrabuuna ak mbokk jege ñaale ya wala si na gaa ñi nga xam ne xaqadat fas na mu am jëng xaqadat ay maanakum seen ngëñ yee faatoon jox leen leen di moom seen cër, da nga leen jox seen cër ya seen adaloon ci jamono jaay giñ naan dinaa leen dimbali ci nangam, dinaa leen dimbali ci nangam ci jamono jaay, waaye bi lislaam ñëwee nag da ko fa jëlee. Borom bi ni subhaanahu wa taala inna laa naka borom bi kaa nekk na mu sooy jënd aji seede ala kulli shay lépp lu mën doon. Aaya bi wàcc nii Saadu bun Rabia nekkoon ci nuqabaa yi la bokkoon ci waa Ansaar. Jabaram moo foñ jabar ji ñu wax Xubaybatu, mooy jabar ji Xubaybatu moo foñ. Saadu dóor ko mbéj, ndaw si dem ci baayam clamé, baay ji dem ci yonent bi ne ko kii moo dóor sama doom ji te ni ma ko fonkee sama doom ji laa gën a fonk, xalati ma karimati yi. Yonent bi nekk na jabar ña jëkkër ji ñëw mu ne ko mu ne ndaw si fayul, fayul de. Léegi nag bañ wàññeekoo Pour bàyyi ji dem jëkkër ji fay ndaw si fay ci jëkkër ja, aaya bi wàcc. Yéti woo leen leen mu ñëw leen Jibril ñëw na jàng aaya bi. Mu nekk ñi nag ba soobu sol mu ne arrijaalu góor ñi qawwaamuuna ñooy taxawee ala nisaa jigéen ñi, ñooy yore kàddu gi, ñooy joxe dépense bi. Ala nisaa yi bi ma faddal la gënal ne ko allahu yàlla ba nu leen def ñoo la bari ci ñeneen ña. Mooy li ma wax léegi, xam-xam bi ak xel mi ak kilifteef bi góor, ak dépense bi góor. Bi ma anfaqoo mu ngi koy leeral sax ca la ñuy dundalee min amwaalihim ca seen alal ya. Borom bi dafa saalihaatu way yiw ya ca jigéen ñi, xaanitaatun way topp seen borom ya, haafisaatun ya aji wattul xëy bi ci fàddu bi ma hafisa ca la mu leen wattuloo allahu yàlla. Wallaati ñi nga xam ne taxaafoona da nga ragal yéen jëkkër ñi nusuuzahunna seenu foñ, fa'izuhunna waar leen leen. Ku ragal jigéen ak foñam na nga ko xupp, na nga ko waar. Muy benn. Boo waaree muta wahjuruhunna na ngeen leen tongo fi mu dajee ci tëruwaay ya, muy beru leen ci lal ya. Waar nga muta bu leen bokk ci lal bi, beru leen leen. Bu teyee nag kon wadribuhunna na ngeen leen dóor. Kon dóor mooy solution bi mujj mujj. Dóor ba it nag bul gaañ. Fi in ata'nakum ndem topp nañu leen, fala tabqu bu leen sàkkooti xale di ñëw sabila benn yoon. Déedéet. Inna borom bi kaay nekk na maa li yéen di kowe kabiiran di ko màgg. Wa in xiftum noonu ragal ngeen shiqaaqa baynihima wuuteeg seen diggante, fab'asu yebal leen hakaman góor goo xam ne gu màndu la, muy àttekat min ahli boo ci mbokki jëkkër ya, waaye hakaman àttekat boo xam ne ahliha boo ci mbokki ndaw sax. Ku nekk nag wax kay dem sa bàttale. Jëkkër ji wax ko mbiram ne ko daal li ma xam mooy bu fekkee jox na ma li ma wax ñu tàqale ko, wala ndaw si ne ko bu d'accord ñu summeeku rek, mën naa summeeku. Léegi nag bu ko defee ñoom ñaar ñi nga xam ne ñooy dem, bu ñëwee dañ farlu naxante ba juboo, ba juboo. Jëkkër ji ne moom damay fase wala mayuma baat, na ma jox li ma ko joxoon. Ndaw si ne na ma may baat, ndaw si bëgg la joxe, ndaw si ne na ma may baat. Kon ñaar ñu màndu ñooñu bu ñu demee dañ naxante. Moo tax ñu ngi daa bu ñu namee ñoom ñaar, ñoom ñaari àttekat ya, illaa an yéwénal yoo fi xelaa doon dëppal yàlla ba nu ma seen diggante ñaar we dencante yi. Ñañ dem bu ñu jubalee rek yàlla fekk leen ci. Ñu laa borom bi kaay nekk na mu aliman di ko xam lépp lu mën doon, xabiran ko dañ ko nëbb yëpp. Wa'budu llaaha na ngeen jaamu yàlla, wala tushriku bu leen bokkaale bii ca moom sey an dara. Na ngeen rafetal nag wa na ngeen rafetal bil waalidayni ñaar way jur ihsaanan ak rafetal, wa bisil qurba ak mbokkum jege ñaale, wal yataama ak jirim yi, wal masaakin yi ak miskin yi, wal jaari ak dëkkandoor boo xam ne sil qurba borom jege ñaale la, wa jaari junubi dëkkandoor boo xam ne ci wet la nekk, mu jaari junubi boo xam ne dafa la sori waaju lool lool, wa saahib bil jambi ak aj door ci wet, moo xam ne ngeen bokk tukki wala ngeen bokk nekk benn place di liggéey ci benn atelier wala ngeen bokk di jàng ci benn place, wa saahib bil jambi day dugal yépp. Ku nekk da nga rafetal ci sa morom. Te moo wax ne dëkkandoor yi ñett lañ. Dëkkandoor boo xam ne am na ñetti àq, ñett. Dëkkandoor la, mbokk la, jullit la. Am na àqu dëkkandoor, àqu dëkkaale, am na àqu jullit, am na àqu mbokk. Muy benn. Ay dëkkandoo boo xam ne jullit la waaye du mbokk, am na ñaari àq. Am na àqu dëkkaale ak àqu diine ji, àqu islaam. Ay dëkk boo ndog boo xam ne du mbokk du jullit, benn àq la am, àqu dëkkaale. Ñett yooyu la, ñett yooyu la. Borom bi ni wabni sabili ak kuy tukki muy doomu yoon. Wa maa malakat la moom na ko aymaanakum seen ndeyjoor ya. Ñu laa borom bi laa yuhibbu du bëgg mukk nag man kaa ko nekk na muxtaalan kuy pugarukat koo xam ne faqurun ci turaakoon la. Borom bi ne bëggul ko de. Allazina gaa ñi nga xam ne yaquluuna Ñu ngay nay ya'muru naas ñu digal nit ñi bi boxla ci nay wa yaktumuna ñuy nëbb maa aataahum li mu leen jox allahu yàlla mi fadli yi ci ngëneelam waa te dinaa waajal nañu kaafiriina yéefar yi azaaban mbugal moo xam ne muhiinan day doy dal ko ñuy mbugal wala siina ak moo ñi nga xam ne ak gaa ñi nga xam ne yunfiquuna dañuy dépensé amwaalahum seen alal ri'aa naasi ngir gis seen nit ñi wala yu'minuuna duñu gëm bilaa ci yàlla wala bil yawmil aaxiri caageen bisu mujj ba. Borom bi man yakun ku nekk na mu seytaanu seytaane xëy na di àndandoor loo ñeel ko. Borom bi ne kon fa saa a bon na mu moom su loolu xaritan ci àndaale wa maa saa alayhim ana lan moo leen war sax law amanu billaahi bi gëmoon yàlla wal yawmil aaxiri ak bisu mujj ba wa anfaqu ñu dépensé mimmaa razaqahum tu ko ci la mu leen wërsëgal allahu yàlla jàmm rek la ñu am de. Kaa nekk na mu allahu yàlla aliiman aji xam bi ñoom xam na leen. Inna laaha naka borom bi laa yaslimu du tooñ kenn kenn min xala saratin toll ni sarra mukk. Way tokk ndem nekk na sax loola way tokk ndem nekk na xasanatan di njekk bu dee njekk la sarra boobu buy njekk la yu daa'ifuhaa dana ko ful moom borom bi dem ci commencé ci 10 bu 700 wa yooti mu jox mi la dunu tukkee fa moom borom bi ajran pay goo xam ne parce que man gu rëy la kenn du ko nattale. Fekkee fa naka lay nekkee nag mbiru yéefar ya isaa ji naan dem ñëwee nañu min kulli ummatin ci bépp xeet seen aji seede monsieur yonent ba seen yonent ba wa jiinaa bi ko ñu ñëwee la yow alayka salaatu wasalaam sëy nga aji seede ala awlaay ci gaa ñii yow ci boobu la bis jàngoon nañ ko. Bu yomal xiyaamee suñ borom mu naan xeet yi di jiitu woon lan moo taxoon nangu leen may jaamu? Lu tax nangu leen may jaamu? Xanaa sama yonent waxuñ leen woon la ma diglu woon ak la ma tere woon. Ñu ne ko yow borom bi gisuñ kenn ku ñëw ne yàlla ne la lii baax na wala lii bon na, gisuñu ko. Amul kenn ku ñëw digal ñu tere ñu, amut. Yàlla woo yonent yi ne ah yéen ndekete moo leen yónnee te moo gën a xam lépp nag, la ma waxoon defu leen ko, digluwu leen terewu leen. Yonent yi ne ah kay digle nañu tere nañu, ñoom ñoo bañ. Mu ne yéen kan mooy seen seede? Ñu ne ko xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom mooy xeetu yonent bi ne ah ndax ñi ma njëkkoon ñi ma yónni woon ci xeetu njëkk ya def nañ la ma leen waxoon, jotal nañu. Xeetu yonent bi ne waaw waaw jotal nañ de, lépp loo waxoon nañ ko jotal, jotal nañ ko. Xeet yi ñoo bañ. Xeetu njëkk ya ne yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ngeen seede li ngeen fekkewul, yéen nekkul fa woon di, kon seen seede bii mënul nekk. Su borom ne waaw yéen xeetu yonent bi yéen ñii kan mooy seen seede yéen? Ñu ne ko ñun ku ñu seede mooy ki nga yónni ci ñun Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom woo yonent bi ne ko ñëwal seede. Yéen bi wax borom bi ne kii ne wa maa yantiqu anil hawaa, du wax ci bànneexam. Moo tax wa jiinaaka wa jiinaa bika kay alaa haa'ulaa'i shahiidan. Borom bi ne yow may sim boobale bisu ñëw ba yow du dana mébét la si na ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi wa asaw rasula te ñu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu mébét law tusawwa ak yemale yemaleef leen seenu yemal bi ñoom alaadu suuf si ñu nekk suuf comme lañ jàngoon ca mayta yaa ni ko turaaban. Borom bi ne walaa yaktumuna du ñu nëbb Allah yàlla xadiisan benn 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 wax bu jëf wala benn ci benn waxtu nag mukk. Yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen laa taqrabu bu leen jegeñ, laa taqrabu bu leen jegeñ salaata julli waatu mbir moom yetu kara ngeen di way màndi. Waxoon nañ ko, waxoon nañ ko. Saaba yi yal na yàlla gërëm leen. Njëlbéenu islam sàngara araamuloon, araamuloon. Léegi nag kenn ci ñoom defal ñamu teraanga xoo ay na xaritam, ñu lekk ba noppi kenn julli jiite ñuy julli mu jàng xulaa kaafiruun xasab laay yëpp. Borom bi ne kon nag waxtu julli sàngara araam na ci, ci la araamee nag waxtu sukkaara noonu li ma borom bi ne xataa tax la woon ngeen ngeen xam nag maa taquloona la ngeen di wax mooy ngeen dem ba xere wala junuban caageen borom janaba Ba tey bu mu julli moom de, mu ne ah illa abiri sabili, illa abiri sabili, dara koo xam ne dafay jàll yoon, nga xam ne dafay tukki de yi, hatta taxtasiloo, ba ndara ngeen sangoo. Borom bi ne wa in kuntum, dem nekk ngeen nag marda di way feebar, aw ala safarin, wala ngeen nekk ci yoon tukki, aw jaa wala mu ñëw ahadun minkum, kenn tukkee ci yéen, minal xaayiti, boo ca gott ba, wala mastumu nisaa, wala ngeen laalante jigéen ñi, te fa lam tajidoo amu leen maa ndox, kon du fa nekk, fa tayammamu, na ngeen jublu, mooy na ngeen tiim saxiidan tayyiban, fàkk bu set, fam soo na ngeen masa wujuuhakum, seen xarxanam ya, wa aydiikum, ak seen loxo ya. Inna laa nak borom bi kaa nekk xafuuran jéggalaa koon, afoon daji jéggalaa koon ba tey xafuuran jéggalaa koon. Imam Maalik nag moom ne na tiim te ku jara bi mooy farata bi, bala bi moom bu ca coon juba farata la. Mu ne alam tara, xanaa da nga gisul, ilal lazina, ca ñi nga xam ne oto joxeef na leen nasiiban ab cër, joxe na leen cër minal kitaab yi, te téere ba te mooy yowoon yi, yastroona, ñu koy jëndee dalaate càkkute, wa yurdoona, borom bi ne bëgg nañu anta la ñu sànk sa bele yoonu yàlla wi, loolu lañ bëgg te nit ñi ci ndëng. Wallahu subhanahu wa taala alamu, mooy aji xam bi alaykum seen noonu ya, te li mu leen wax mooy li am. Wa kafaa doone bilaa ci yàlla wala yéen kuy aji méngoo seen mbir, wa kafaa bilaa doone ci yàlla nasiiran aji dimbali leen. Mina lasina, tukke ñi nga xam ne haadoo ay yoxoon lanu, yaarifoon ñu ngay jengal ak kalima baat ba te mooy melokaanu yonent bi ca Tawraat, an mawaadii walis ay place am, way xoolal ñu ngi wax nag naan di wax yonent bi naan sami'naa, dégg nañ sa wax, waasay naa, mooy nañ sa ndigal, wax ma na nga déglu xayra mun mayeen déggal de, te yàlla bul dégg, dul waa yàlla bul dégg, maanaam ñaan la ci ñoom, na nga déglu waa yàlla bul dégg, was ma xayra mun mayeen. Borom bi ne waraaxe naa ba te ñu naan raaxe naa taxee nañ leen ko la yéen ngir jéngal bi alsinatihim seen làmmeñ ya, wa tax nan ak jam fi diin ci diine islam yi, moo tax ñu koy wax te raaxe naa mooy suñ dox bi, suñ dox bi mooy loolu, seen langue yi mooy suñ dox bi. Wante wala waa ñoom fekkoon ñoom xaala wax nañ ni sami'naa, dégg nañ sa wax, wa ata'naa, topp nañ sa ndigal, wasmaan rek xem ca, man sur naa na nga geesu ñu xool ñu la kanam nekk xarit du la gën lahum ñee leen waxu mu gën a ba tey mandu. Borom bi ne walaakin dafa nekk mooy la anam rabbana mooy leen allahu yàlla bi ko rim sew seen weddi ga, falaa yu'minuuna du ñu gëm illaa qalilan, lu muy lu tuutee tuuti. Yaa ayyuha llazina utul kitaaba, yéen ñi nga xam ne joxee na leen téere, aminu na ngeen gëm bi ma nazzalnaa, te la wàcce nañu ko, musaddiqan muy dëggal limaa ma'akum, yéen li ànd ak yéen, min qabli an natmisa, njëkk ñuy far ñu yàlla wujuuhan al cilmaay, def ko cilmaay golo wala yi mbaam xuux, fa noor daa ñu delloo ko ala adbaarihaa, ca gannaaw ndonga mel ni xar-xanam mel ni ki ndonga. Aw nal'anahum, wala ñu rëbb leen, kama la'anna, comme nañu rëbbee woon ashaaba sabti, ñu bisu aset ba, wa kaa nekk na amrullaahi mbirum yàlla ma fa ma lan lu pare, lu pare pare la. Ba mu wàcc ay wàccee nag ci la Abdullah ibn Salaam tuubee, moom ci la tuubee. Muy tëkku bii ñëw bokk jël cël may def ko ndong ñëw bokk. Borom bi ni inna laa naka yàlla laa yaxfiru du jéggale an yushraka bokkaaleef, du jéggale bokkaaleef bii ci moom, wa yaxfiru dina jéggale maa doon saalika lépp loo xam ne yées na bokkaale. Waaye nag ci li ma yisaa ko soob la koy jéggal. Wa man yushrik billaahi, koo xam ne dafa bokkaale ak yàlla, faqad iftaraa dural na mu isman bàkkaar boo xam ne aziman bu màgg la, mooy bu baree bare. Borom bi ne alam tara, xanaa da nga gisul, ila lasina, ñu ci gaa ñi nga xam ne yu sakkoon ñu ngay sellal anfusahum seen bopp, mooy yowoon ya naan noonu abnaaullaahi wa ahibaauhu, du noonu. Borom bi ne balillaahu, li am mooy yàlla ci boppam, yuzakki mooy sellal man yasaa ku ko soob, mooy laabal ko neex, wala yuslamuuna defu leen ko seen lu baax la, déedéet. Fatil la toll ni fatil lu pol toll ni xollitu tàndarma bi muur saal bi muy fatil. On su na nga xool naka kayfa yaftaroona, naka la ñuy durale àlla ci yàlla ak kese ba ay fen. Wa kafaa doone billaahi ci yàlla isman ci bàkkaar mu binan bu leer nañ. Ne na alam tara, xanaa gisoo, ilal lazina, jëm ci ñi nga xam ne oto joxe na leen nasiiban ab cër yahood yi, minal kitaab yi tukkee ci téere ba, ñoom yu'minuuna ñu ngay gëm Bil jibti wa taaxooti ñaari xërëm la ñoon, Quraysh ñoo ko moomoon, ñoo ko moomoon, te ñii yowoon yi la am téere. Léegi Abu Sufyaan ak ñi mu àndal ñoo laaj yahuud yi ne yéen de da ngeen am diine, ñun amuñu diine. Léegi li bëgg na ngeen xamal ñu ñun ak Muhammad ku ci gën a jub, ku ci gën nekk ci njub. Am ngeen diine waaye ñun amuñ diine. Léegi bi ñu waxee loolu ñu ne leen waxal leen ñu leen seen diine mooy lan, lan la. Ñu ne ko waaw li tax sax ngeen di laajte lii, ñu liñ bëgg mooy xeex Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man sababu nuzuul bi la ñuy wax, sababu nuzuul bi, sababu nuzuul bi. Kaabul Asraf foofu la commencé. Kaabul Asraf moo ànd ak 70 nit ci ay yahut ñëw Màkk, ba ñu wàcc ci Abu Sufyaan, ba ñëwee ñu teral leen. Ba Abu Sufyaan ne leen nag waaw léegi lu ngeen bëgg yéen? Ñu ko li ñu bëgg mooy xeex Muhammad, fii suñu kóllëre ak moom. Abu Sufyaan ne leen ñu daal duñ gëm li ngeen wax, ndax ngeen ñëw su jootal xërëm yi ci sa kaaba gi, te ñu ay yahuud lañ, am nañ téere. Bu su jootal ñaar xërëm yi daal ñu gëm li ngeen wax. Ba ñëwee nag su jootal xërëm yi. Léegi nag kaam ne leen wul leen fanweeri nit, ñu fanweeri nit ñu dem ci kaaba ga teg fi dënn yi ci kaaba ga, ñu kóllërante ak borom néeg bi, ne ñun ñëpp dinañ xeex Muhammad, dañ def loolu, ñu d'accord ci. Abu Sufyaan ne Kaab nag yéen am ngeen téere, ñun umu yoo lañ, amuñ téere, ana ñun ak Muhammad ku ñu ne gën nekk ci njub. Kaab ne ko xamal ñu sa diine ji. Mu ne ko ñun daal suñu diine mooy bu waxtu aj màkk jotee ñoo lañ giléem yi ngir aj màkk, ñi aj màkk ñooy jox gaa yi ndox ñu naan, ñooy teral gan ñi, kuñ jàpp ñoo lay xettali, ñooy jokk mbokk, ñooy dundal kaaba gi, ñoo koy daan mu ñu rek ñoo koy wàññi. Lii mooy suñu diine. Ñun ñu dëkk Makkatal Mukarram. Muhammad nag dafa ñëw tàqale mbokk gi, moo fi gën nekk xale ne yàllaa ko yónni, tàqale na mbokk gi, lépp lu ñu doon def xaraamal na ko, te suñu diine moo njëkk dinaam bi. Kaam ne yéen a gën a jub, yéen a gën a jub foofu nag, doo leen moromam. Yàlla wàcce aaya bi mais soo wuñu sol. Moo tax mu ne alam tara, xanaa gisuloo ila lazina jëm ca ña nga xam ne oto joxee na leen da bin ab ci mu ne kitaab yi ci téere bi, te mooy Kaabul Asraf ak ñi mu àndal, yëpp na bil jibti wa taaxooti, ñu ngi gëm ñaari xërëm yooyu le, dem teg seen dënn ca Kaaba ga, ne dañu takkatoog Abu Sufyaan xeex yonent bi. Way xoolal ñu ngay wax li lazina ñeel ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi neen haulaay gaañ yi adaa ñoo gën a gindeeku mi ne lazina amanu ci ñi gëm sa beneen ci yoon. Borom bi ne waxuñ dégg ulaayika lazina ñoo ñi nga xam ne laanaw rëbb na ma leen allahu yàlla doo man yax ni ku rëbb na ma ko allahu yàlla fala tajid loo doo fekk ñeel ko nasiran benn aji dimbali bu ko aayam mbugalum yàlla ma. Borom bi ne am lahu ndax daf leen ñeexal nasibun ab cër minal mulki ci nguuru yàlla gi. Waxuñ dëgg fa isan konoon la yaatuuna duñ jox naasa nit ñi naqiir la toll ni naqiir lu mu néew ne duñ leen ko jox. Borom bi ne am yaxsuduuna naasa wala dañu xañaa ñi nit ñi ala maa tax lu ma leen jox allahu yàlla ba dina ci ngëneelam mën na ma ci yonent bi kenn. Baatu naasa boobu yonent bi dong lañ ci nam wax. Benn arab moo ne wa laysa ala allahi bi mustankirin an yajmaa al alama fi waxidin, fi waxidin. Wala si nekkul xalaa ci yàlla bi mustankirin ci benn aji weddi, lu muy weddi ni yàlla mu def xalam monde bi yëpp waaye ci benn jëm, yëpp ci benn jëm. Kon naasa baa ngi noonu nam ci nit ñi am yaxsuduuna naasa.
Ala ma aataahum laahu min fadlihi ci ngëneelam. Borom bi nii faqad aataynaa jox nañu ala Ibrahima alkitaaba téere bi lañ ko mata ak nubuwa. Wa aataynaahu ñoo leen jox mulkan nguur xasiman gu màgg màgg màgg. Daawuda amoon na ci jabar 100 manqué benn. Doom Suleymaan amoon na diggante ñamu takk taaree junne junne. Mu ne am na ci ñoom man amana koo xam ne gëm na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne am na ci ñoom man sadda ku du moyu xan walit ko wa kafaa dina bi laaj yàlla bi jaanama ci jaanama saxiran ci mbugalum safara. Inna lazina kafaru ñi nga xam ne dañuy weddi bayat naa suñu kawte bi safa nuslihim xis nañ leen tàbbal ñun sa borom naaran safara. Borom bi ne kullama nadijat waxtu woo xamee ne kullama nadijat waxtu woo xamee ne lakk na ba ñor juloodum seen der ya baddal naa ñoo ko watte juloodan yeneen der yoo xam ne xayraha bokkul ak yi lakk ba ñor yee doxal ngir nañu mos xanaa saaba mbugal ma ina laa nak borom bi kaa nekk na maasisan ku nekk ci nguuram hakiman ko xereñ. Borom bi wala si ne gaa ñi nga xam ne amun a gëm nañ wa amilu salaati te ñu jëf lu baax sa nudxiluhum dañu tàbbal ñun sa borom jannaatin àjjana yoo xam ne te jëri dafay daw min tee taaji suufam anhaaru ay dex xaalidina ñu ngi béel fi àjjana ya abadan faw loolu sax na ñee leen fi àjjana ya azwaajun ay soxna mutaharatun yu laab amuñ ngant amuñ baqata wu nu dxuñ tàbbal leen ci leen kër goo xam ne sali leen bu dappitoo keru la. Sadaqallaahu al-aziim wa rasulul karim.